Sëñ Tuubaa dañoo wax ne wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Nee na boo dee àndal, seetal ñi ngay àndal, bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di, koo xam ne xel mi matut, koo xam ne dafa dese ak mat, kooku bu ànd ak moom dalay yóbbu ci ak matadim xel. Kon seetal ko am xel, koo xam ne xel ma baax na, wala bu amatul xel it bëgg naa baax, wala bëgg na lu baax, bëgg na lu tegu ci xel, lu yanu maanaa, nga ànd ak kooku. Nee na bul ànd ak borom kañaan, koo xam ne xol baa taq, nga xam ne toujours day iñaane nit ñi liñ am ak di leen wax diw nangam, di mere nit ñi, kooku itam bul ànd ak moom. Bul ànd ak daarax ba mooy koo xam ni xememteefam yépp àdduna la, nu mu amee kër yu rafet, nu mu amee ci soxna yu rafet yi, nu mu amee nangam ak nangam. Nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom. Kon Sëñ Tuubaa mooy wax li, ndigal la loo xam ne nun ma taalibe yépp noo ko war a jëfe. Kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexal ba xool say xarit, bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi, amal ñoom relation bi na fi des, waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu tegu ci yoon, ñu bëgg a baax boog, nga ànd am, nga am ak ñoom relation, di dem ci ñoom, di ñuy ñëw ci yow.